Ñoo gagné procès bi, dara leerul leen Ousmane Sonko dina bokk.
Waaw, moom wax na en tant que avocat, bu fekkee nag avocat ba nga xam ne moom moo lay, moom médecin ba lay faj. Bu amul yaakaar ne yow feebar bi mi ngi la koy fajal.
Moo ñàkk yaakaar.
Mais bu ko fajee sax ak garab yi mu ci def yëpp, wóor ko ne di nga tane, ndax yow mi nga xam ne yaay malade bi, di nga am yaakaar bu mel noonu. Moom donc Maître Bamba Cissé li mu wax rek nee na wóor ko sax ne bu fekkee ne tribunal de grande instance dafa jox Ousmane Sonko dëgg, est-ce que Ousmane Sonko dina bokk? Xam nga loolu foofu fan laa koy tënkee. Bu fekkoon ne Ousmane Sonko, juge Ziguinchor bi jox na ko dëgg, teewul état bu Sénégal teg ci tànkam, ndax tey tribunal bu Dakar dana ko jox dëgg, ñu koy bàyyi muy bokk? Man de fa laa ko jàppee. Ndax bokk ba léegi nga xam ne Sabassi waxoon na na ko bokk.
Oui.
Ñu jël décision de justice boobu andi ko fii direction générale des élections, nanguwuñu leen jox këyit, te loolu décision de justice la. Est-ce que tey bu fekkee ne tey ñii joxee nañu décision boobule, bu ñu demee dinañ leen kii, agent judiciaire de l'État mën na ñëwaat ne d'accord ma ci, mu nekkal beneen procédure boo xam ne doo dàqe la, te comme ni ñu ko waxee, forclusion mun na am, dépôt yi day jeex. Nekkuñu ne dañuy xaar Ousmane Sonko ba mu pare wala ba voie de recours yëpp jeex pour ñu mën a déposer. Dépôt yi dafa am diir bu gàtt boo xam ne foofu la yem.
Albura Albura.
Man de constat boobu laa ci am de. C'est-à-dire nag xam nga booy layal nit, des fois faw ngay wax loo xam ne nii dina xaw a soulager wala sax gën a am loo yaakaar ci ñi nga xam ne ñoom ñoo topp ci ginnaawam. Parce que bu waxoon leneen tey, c'est-à-dire ñu bari dañuy wàcc seen loxo wala sax dootuñu am yaakaar. Naam sax nag nit ñi dañuy ngoy rek, maanaam dañuy jàpp rek yaakaar ne ba tey mën nañ leen a may ñu bokk ci liste électorale, parce que loolu du sax du question may, mais dañ koy xeex di ko combattre pour Ousmane Sonko bokk. Ñoom loolu rôle avocat la. Rôle bi mooy ñoom naka la ñuy def te buñ génnee itam faveur bu ñuy joxe, maanaam la ñuy joxe dafay méngoog li nga xam ne moom la ñuy xaar ci ñoom. Tey bu waxee lii, avant mi wax lii sax mu ngi doon bind ci page am naan Ousmane Sonko bu bokkoon balay midi affaire yi jeex, ñu bëri di ko xaw a contesté naan waxal ci droit te nga bàyyi loolu, affaire yooyu noonu. Ci loolu la mën a wax. Ndax dina bokk ke lu lay question bi. Lañ leen bañal ca Ziguinchor, bañal leen ko ci CEDEAO, bañal leen ko fii ak fii, ñuy door dàqi ku nekk di daw. Boobaak léegi ba tey ñu ne dañuy délibéré, ñu xool exactement ndax day bokk ou pas. Ah, man mii ça m'intrigue.
D'accord.
Intrigué intrigué ñëpp.
Ngoné Mais Bamba Cissé bu waxee nii, maanaam ñàkk yaakaar bi mu wone nii, est-ce que doo jàpp ni benn position de faiblesse la wala?
Non, du position de faiblesse. Bu ñu amoon faiblesse, yu ñu taxaw ak état bu Sénégal jàmmal ak ñoom, ñu andi argument, ñoom ñu andi argument. Boobu ak léegi procès bu am, nga gis te ñu ñëw taxaw am pôle d'avocat boo xam ne fu ñu waxee nga xam ne ñii la ñu jàng ñi ngi koy tari.
Ouais.
Nekkuñu ku taxaw di wax di tâtonner, nekkuñu ñu taxaw di wax naan internet amul ci dëkk bi. Ji nga nit dafa am foo xam ba fa tolloo, da ngay wax lii dëgg. Agent judiciaire de l'État boobu la ko nit ñi commencé xeeb ba mu demee CEDEAO di wax ne dañu am problème de connexion ak courant day coupé Sénégal. Fan la courant coupé Sénégal? Ban connexion moo ñàkk ba ñu mën a, parce que pare wuñu woon, amuñu argument yoo xam ne mën nañ ko taxaw wax.
Ba pare na violé wuñ ak yelleef Ousmane Sonko.
Loolu moom yàgg na ko wax, yàgg na ko wax.
Ba pare ministre bi di ko dëggal.
Ministre, yeneen ministères yi tamit yàgg nañ ko wax.
Voilà.
Mais ñu revenir ci lii nga xam ne moom la Maître Bamba Cissé wax. Daf leen wax li nga xam ne li nga dafa am foo xam ba fa tolloo ci ak ay nit ñu yaakaar, dem na bay jël exemple ci ñaata nit ñoo takk bracelet Pastef ndax am yaakaar ci Ousmane Sonko.
Mhm.
Mais ñooñu am ci yaakaar ci Ousmane Sonko, da nga leen di wax liy dëgg.
Mhm.
Parce que tolluñu foo xam dañuy naxaat na leen ah waa toog leen jàpp yaakaar kat, parce que da nga leen di wax ne leen ñii état bu Sénégal seen mëbét mooy Ousmane Sonko du bokk, te loolu la ñu taxawee, loolu la ñu doxee.
Yaa ñooy bokk.
Waaw, ñoom tamit bu ñu fekkee ne loolu moo leen tax a jóg, est-ce que kon jar na wiir wiir beeg dàq beeg du genre? Xam nga ne diggante démb ak tey moom, li Pa Moussa doon wax démb, changer texte wala leneen ak leneen mënu fee am. Délibéré moom comme résultat bac rek day ñëw na day bokk ou pas. Est-ce que mënuñ koon a joxe tamit ci jour bi
Xam nga dañ lay wax ne la
wala daa am ay procédure?
booy dem marché, boo awee koñ bi da ngay dem, boo awee koñ bi da ngay dem, kon jubalal fi ngay dem nga dem. Wiiri wiiri yëpp jaari ndaar yi.
Ouais.
Soxlawul ay dañ koy mettre en délibéré. Déjà yoon may na leen moom ñu mettre en délibéré.
Mhm.
Waaye yoon ba may ñoom dañoo jàng avant ñu egg fa, ñoom dañoo jàng lu Sabassi jàngul wala
Non, ñoo bokk fi ñu jàngee.
dañoo yor code pénal wala code de procédure pénale boo xam ne juge Sabassi yoru ko, ñoo bokk lu ñu jàng.
Ouais.
Tribunal bu mag ak tribunal bu ndaw ak fu nekk da ngay nekk fi ngay nekk di fa liggéey liggéey bu am solo. Xam nga li nga xam ne dafa am démb moom moo amoon Ziguinchor.
Mhm.
Kee am courage am ca guddi gi mu délibéré wax la muy wax dem yoonam, pare na ci. Léegi yow nga toog ne Dangay xaar fii ba suba. Tey ak suba, c'est quoi la différence? Wala boog mën na am dañu toog ci guddi gi mën a xoolaat li nga xam ne dañ ko bind, mën a xoolaat liñ ko li ñuy def. Li Bamba Cissé wax, man dama ci ànd. Parce que nit ki nga xam ne dafa am ñu ko yaakaar, am ñoo xam ñu xool ñu dem ba toog ci réew boo xam ne yow xalaatatoo président bi léegi, mais dangay wax ne ndiw mii bu waxee kaña sax voté la kaña bi, kaña laay voté. Kon ça veut dire que yow am nga gëm-gëm ci li nga nekk. Léegi yow mu wóor la ne kii dañoo déclencher machine judiciaire pour mu bañ a bokk. Mobiliser police, mobiliser gendarmerie, mobiliser renseignements généraux, mobiliser ay politiciens, mobiliser ay ministres, mobiliser tous les moyens de l'État pour benn nit muy Ousmane Sonko. Léegi loolu yëpp yow di nga ko gis ba ñu egg fii cappaandaw gi, ngay toog di xalaat sax naan Ousmane Sonko dañ koy bàyyi mu bokk ci élection présidentielle yi. Te yow nga def sa sondage xam ne tey su ma bokkee ci élection présidentielle yi, loolu mooy nga jël yow ñu jël la boole la ak Bombardier ne leen bëri leen.
Mais Maître El Hadji Diouf bu mu génnee mi ngi cri victoire, mais Maître El Hadji Diouf wax na ay kàddu yoo xamante ni xaw naa am kersa tuuti jaar si.
Ah, di nga ci jaar nag. Noo jaaree ci Maître Bamba Cissé.
Mais nee na waaw, mais waaw, mais xaaral, mais kon kàddu yi moom bokkul.
Di nga jaar ay propos rek laa la ñaan nga waxaat ko.
Xam nga kees li mu wax kii kee en fait dane Maître El Hadji Diouf dane Ousmane Sonko c'est un menteur, sa radiation est normale, il va souffrir. Kàddu yooyu tamit.
Waa, xam nga kàddu yooyu ba mu ko waxee, kii wax kàddu yi du yow du man, mais sénégalais yi ñooy xool ku ci nekk kàddu yi ngay wax ak la nga mérité wax.
Kàddu Maître El Hadji Diouf.
Xam nga haine kenn koo plaider pour nit ay tribunal ak yooyu. Du nit ki da nga koy bañ rek ñëw dugg ci dossier pour ne kii xaama ñëw dénigrer ko, wax ko lu bon.
Waay.
Sooy plaider, dafa am yenn avocat yoo xam ne bu ñu toog taxawee di plaider, même yow bu fekkee ne yow maîtriser woo langue Molière nii ngay def xujju taxaw di leen xool, parce que tellement que dañu am taxawin, am waxin, am noo xam dañ koy plaider, yow da ngay kontaan.
Am benn éloquence.
Am na ci ay xale étudiants yu bari yoo xam ne dañ ñëw tribunal. Dem nañu ba nekk avocat parce que yenn avocat yi ñu daan fekk foofu noonu ñu plaider. Yow Maître Bamba Cissé bu waxee ba wax dugg ci code pénal, dugg ci code de procédure pénale, sa xarit bi démb maître Etienne bu taxawee ba wax, maître Khoureychi Ba bu ñu taxawee ba wax, loolu la ñuy dinañ la wax, dinañ démontrer le droit te duñu xas nit ki.
Làkk ay tubaab. Waaw, Maître Etienne.
Xam nga tey soxlawuñu avocat boo xam da ngay taxaw di wax nit ki menteur, nit ki violeur, nit ki lii ak lii ak lii. Démontrer li mu doon ci ay texte ci loi. Li ngay wax teg ko ci temps, nit ñi xam ne lii la. Mais nekkuñu, xam nga dafa am ñoo xam dañoo leen andi ci dossier, mooy li ma la ko wax, soo ko defar na ku nekk. Ñi amul woon buzz ñëw nañu am buzz, ñi amul woon liggéey am nañu liggéey, sëriñ ñi nga xam ne fayoon nañu ñëwaat nañu ci Sonko. Kon nañ ko gërëmee parce que am na ci yenn avocat yoo xam ne ñëpp fàtte woon nañ leen. Ci dossier bi lañ leen ressuscité, ñu ñëwaat, nit ñi xam leen.
Ni
Donc kàddu yooyu moom, wax dëgg Yàlla, man duma ko rafetlu ci koo xam ne dangay taxaw ne dangay laaj réew mi.
Abdoulaye, lan ngay wax ci kàddu kii yi?
Maître moom il est comme ça. Maître moom day xool à chaque fois naka lay def ba ñii bu ñëwee jaar ci yoon bi mu ñëw wax leneen. Moom day show moom. Yow gis nga ko démb sax avant mi wax li mu doon def ak
Ca kanamam la.
sa kanam la déjà. Kàddu yi muy yëkk, voilà, kàddu yi mu yëkkati yëpp fekkee nga ko.
Ñu ngi koy ñaari ba ñett mun la xamoo dara. Ku koy ku ko laaj mun la xamoo dara.
Voilà, dañoo toll ci moment boo xam ne wax dëgg Yàlla bañ nit ki wala yéenewoo ko lu baax wala ngeen am contrainte di warul tax foo toll di ko yéene lu bon, il va souffrir. Yow loolu moo bu doy waar la.
Éloquence daal ak élégance baax na ba ci plaidoirie yi.
Billaay billaay.
Il faut être élégant ci li ngay wax.
So
Am benn prestance. Yow ban avocat nga fi gis? Yi nga moom. Man respecté naa ko parce que xam naa ko bu dul dara. Mais war na mën a xoolaat boppam. Amul benn avocat boo mos a gis ba ñu commencé plaider ba léegi nga génn taxaw ci buntu tribunal di ñëw di def point de presse, di wax ak taskatu xibaar yi, ku romb saaga la, ku nekk yàpp la. Xale bu ndaw bu romb di wax naan yéen journaliste da ngeen ñàkk fayda, kooku ngeen di jël taxaw di la saag ngay tontoo teg moom. Gis nga ko dem ba ci kii bi mu wax Sonko amul dara, ñaari nit la am, dañ ko fàtte woon. Xale yooyu romb comme yooyu, xale yooyu di romb léegi di saaga, ñoom la ñoom la ñoom la am nga déedéet. Pour lan loolu? Non, quand il faut mu am éloquence, jéem am élégance tuuti, xool ci ñii ay rakkam lañ de. Ay ñoom Bamba Cissé ñii moom mooy seen moom mooy seen moom mooy seen grand.
Mais tu penses pas que c'est trop tard par exemple maître?
Non, non, c'est pas trop tard pour bien faire, c'est pas pour man, c'est pas trop tard.
C'est-à-dire am na nooy mel, am na nooy mel, am na nooy mel, même boo changé nit ñi, c'est-à-dire na nga meloon noonu la la xoolee. Billaay.
Waaw,
Ah, man de man je
Xam nga bu
mais xëy na c'est
trouve que
baax li may wax. Non non, d'accord
sa façon de plaider aussi. Xam nga moom tamit si xumbaay ak si
wuyu ma, gis nga
d'accord.
comédie quoi.
fii ñu ko gën a xumb, ñu ko gën a xumb ñoo
Waaye xëy na peut xam nga ku nekk seen style aussi.
Am na fi, d'accord.
fi nekk, ñu ko gën a mën a plaider ñoo fi nekk. Doon dégg ñu saaga, doon wax ñu dégg ñu wax wax bu ñaaw. Ji nga dossier boo ci nekkee, li ma la wax, dangay ñëw andi ay argument, mais doo ñëw pour xas nit ki.
Tey buy wax ci Ousmane Sonko, tu sens que ne kii dafa am haine ci moom. Am na ñu ko gën a bañ Ousmane Sonko. Te buñ toogee ci plateau, dinañ mesurer seen parole, dinañ wax li ñu bëgg a wax, dinañ ko même bu leen di saaga, am nañu gëm-gëm ne ñoom li ñuy wax, loolu moo nekk ci dëgg te nit ñi ñu ngi leen ciy d'accord. Mais diw lii la, diw lii, te yow li ngay wax mënoo ko démontrer. Bu ñu la nee yow kii nee nga violeur la, lan mooy preuve que ne moom violeur la? Mënoo andi les arguments. Il faut ñu bàyyi jël ay haine bañ nit di ko wane.
D'accord.
Parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Àdduna dafa gudd tànk.
Trop.
Ji nga looy wax tey, mën nga ci sóoraale ëllëg. Ku xam loolu rek xam nga fi may waxee. Àdduna dafa gudd tànk de. Yamul ci benn bés.
Dafa gudd tànk.
Yamul ci Macky Sall, yamul ci Amadou Ba. Après ñoom leneen mooy ñëwaat. Est-ce que leneen loolu bu ñëwaatee, yow di nga mën a taxaw fi nga taxawoon wax? Am na ñoo xam ne tey régime bi daanoo, dootuñu jarati dara Sénégal. Am na ñoo xam ne régime bi daanoo, fa la ñuy continuer di wax ba ñuy sàngoo suuf. Loolu nag ku nekk war nga mën am sa partition.
Ku nekk war nga ci bàyyi xel. Alors bu ñu jógee ci pàcc Ousmane Sonko, Mimi Touré dama nga fa woon démb.
Maam.